Macha Allah, am na solo. Man jàngat bi may njëkk a def mooy jàmm ji nga xam ne nii amagum na te ñu yaakaaroon ne période bi dana fekk yëngu-yëngu am, mooy wane matuk sénégalais yi. Waxuma matuk militant yi de, mais matuk électeurs yi. Ñaareel xeexoo bi am yëpp militant yi la, mais électeurs yi ñoom ñi ngi toog ne tekk. Fitna ji am, xët-xëtloo gi am yëpp, ñaareel militant yi la seen biir. Camp bi, camp bële nangam, mais électeurs yi nga xam ne nii militants yi mënuñoo fal benn leader, mais électeurs yi ñooy fal, ñooy folli. Ñoom wane nañ mat gu mat sëkk. Mooy dem nañu voté, nit ñi naan génnuñu nangam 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 nangam, ñuy dem benn benn di delluwaat seeni kër, dem benn benn di delluwaat seeni kër. Ba bi résultat yi génn la ñaa ay la yéwén kat xaw na tane que niñ yaakaare woon ne du ni demee. Loolu mooy wane matuk gars yi niñ xamee léegi faratay carte. Mooy li ma waxoon ci élection locale yi bi mu weesoo, ne ñi jàngoon politique 1960 jàng ko 1980 war nañoo jàngiwaat politique gannaaw 2000. Ndax gone yi ñu ngéntee carte alternance su 2000 yi ñu màgg tey am 22 ans, xale yi xam nañ njëriñu carte, te du 5000 lay tax ñu joxe ko, du 10 000 lay tax ñu joxe ko, du ay t-shirt ay tax ñu joxe ko, du financement tax ñu joxe ko, du bàyyi ba élection jege si nga ñëw jege sa population mooy tax ñu joxe ko. Bal am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo gëm ne soo indee 10 000 ñu lekk, soo indee financement ñu lekk, soo indee ay cap ñu solal la, soo indee tiset ñu solal la. Waaye buñ demee sax ba bisu élection yi nga indee carte ne da ngay yóbbu say militant ñu dugg ca biir, buñ demee ba fa ñuy voté duñu la votel. Ndax politiciens yi ñu ngi yeewu ci loolu. Politique gu tey bokkul ak politique gu jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, ba ci catu jamonoy Ablaye Wade. Cat li mujj gi laa xale yi tàmbali nañoo màgg. Lii firnde loolu mooy tey lu bari la luy wane ne léegi politique dafa sol beneen mbubu ci Sénégal te politiciens yi war nañ cee yeewu. Gis nga mbërum làmb yu mag yi ak politiciens yu mag yi war nañoo xoolaat seen bopp, xam ne gone yi màgg nañu. Mbërum làmb yu mag yi ak politiciens yu mag yi war nañoo xam ne gone yi màgg nañu. Dem mbërum làmb lam doon daj ci gàllaaj ak dugg ci ruq bu nekk pour yaakaar ne loolooy tax nga gañe sa morom, tey mbar yi ndaw yi weddi nañ ko ci entraîné ak fonk seen bopp. Ñu baal ma foofu, ñeneen ñoo koy gën a analyser. Waaye faaw ma jël loolu pour mën a raisonner fii nga xam ne moom laa bëgg a ñëw. Mbërum làmb yu mag yooyu nga xam ne démb dañ daan dugg ruq bu nekk ngir ut gàllaaj, tey mbër yu ndaw yi wane nañ ne mbir mi nekkul gàllaaj, entraîné nekk xam sa bopp la. Ba tax na tëral nañ mbër yu mag ya gën gëmoon gàllaaj yépp ci geneen anam. Ok, politiciens yu mag yi tamit nga xam ne démb li taxoon carte yi ñëw mooy bàyyi ba élection jege nga dem jege nit ñi, jëndal leeni tiset, sandwich, fay leen bisu élection yi nga neexal leen, dem ci délégué de quartier ba, dem ca chef de village ba, dem ca sëriñ ba, dem ca borom kër ya. Ñooñu nga xam ne am nañ njaboot guñ naan def leen ñu def, dindi leen ñu dindi, la woon woon ni na. Sëriñ su bari, du mën a ñëpp de, sëriñ su bari mënuñoo voté loo tey seen taalibi. Réalité la, kum neex nga dégg, kum neex doo dégg. Chef de village yu bari mënuñoo voté loo seen waa village. Réalité la. Tey ci sa biir kër ngay nekk, yow bàyyi nga farak parti, sa doom, say soxna farak ñeneen. Élection jot nga ne leen voté leen diw, ñu ne la papa voté lu nu ko. Sa soxna si la gën a déggal, nga gën ko yilif, tey mooy taxaw nga far fii mu far fële. Ñenn mu dem ba jaral leen seen sëy buy tas, waaye du ñu voteel ki nga bëgg ñu voteel leen. Loolu lan moo koy indi? Mooy ndaw ñi dañoo dem ba xippi seen bët ne not gañ notoon seeni maam démb dafa war a jeex, war nañoo mën a dem ndax am nañ luy tax ñu dem. Seen conscience yi léegi yeewu na ci war a jëm ci kanam, dara mënu leen a téye. Ñooñu nag politicien bu yeewu da ngay jéem a kar ndaw ñooñu noonu la ci karee leen milliards yi ngay bàyyi ba élection jot nga leen koy xëpp, nga teel koo jël investir ko ci seeni bëgg-bëgg avant élection. Amadou Hott naa ko tudd. Élection législative yi passé, locale yi, Daa bàyyi ba élection yi, campagne yi ñëw, mu jël 100 millions jox ko waa jàkka ja, nee nañ pour ñu mottali seen jumaa ji. Xëpp fa millions yu dul jeex. Benn ndaw bu tudd Baara Gay, benn gone, ma tuddee ko noonu, na ma baal, ku tudd Baara Gay ak ndomba tànkam yu rëy yaag ministre bi yor wàllu xaw ma finance la yor xaw ma, loolu yëpp mu jël ko ne ko toogal. Politique gu démb transhumance da ci amoon lool solo. Benn waay ju amoon gannaaw,
Yóbbaale ñëpp.
am mbooloo mu ko topp. Damay tudduy tur de, demal nga jëli aale loo ci jamonoy PS. Li tax mu am pouvoir ba tey mooy dañ koo déggaloon ca goxam ba mu dëkk. Ba aale fu mu joxoñ, waa gox bi ne ko foofoo. Nga demoon jamono ñoom Tanor Dieng ca Njeeñeen, dem jamono ñoom Moustapha Niass ca Kër Madiabel.
Maître Mbaye Jacques Diop amoon.
Maître Mbaye Jacques Diop ca Tëngéej. Allahu akbar, mbir yaa ka changé. Ay mbir yee ka soppeeku. Ñooñu ñëpp, bépp politicien da doon def tout pour ne leen xëcc indi leen ci wetam, ndax bu ñuy ñëw indaaleel ko ñu baree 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 bari. Senghor réussir na ko, Abdou Diouf réussir na ko, ba ci dernière nguuram mu ñàkk loolu. Ablaye Wade tàmbali woon ko réussir njëlbeenu nguuram, fin bi mu tàmbali koo ñàkk. Ma teg ne président Macky Sall bu ñëwoon day yeewu xam ne loolu doxatut, waaye moom ba 2022 mi ngi jàpp ne ay transhumance danañ ko jëriñ, ndeysaan.
Consigne de vote.
Transhumance yeeg seen coow yu bari yeeg seen mbooloo ya. Élection yu yàggul lu matul nangami weer, sa gox ne la maire bi yaa maire bi yaay boroom, nga dem ba sa gox fan la nga trahir leen, wor leen, jaay sa ngor. Du ma yërëm samay wax de, jaay sa ngor, ndax munoon nga teel a transhumé avant ngay laaj mairie bi, def yëfu góor, samp sa bopp, dëggal sa bopp. Bu la sa gox wóoloo fal la, boobaa na fekk transhumé woon nga, mais làqatu ji gannaaw sàkket bi di yoori lex ba ñu fal la, nga jël sa mbooloo moomu noonu nee ngaay da ngay dem nga transhumé ji. Borom Medina mi ngi fi, ana lum jëriñ président Macky Sall bi mu transhumé? Ci opposition nga nekk, ci opposition nga nekk, ñu def la maire, matul weer nga transhumé, matatul weer ñu def la candidat, matul weer ñu jëlee la fa nga nekkoon. Xam nga mairie ba bu fekkoon dañuy defaat élection un mois wala 2 mois après, danañ la jëlee ca mairie ba. Nga xam ne mbooleem ñi transhumé woon te ñu joxoon leen mairie, ñu gañe leen seen gox, mooy ñoom amatuñ benn légitimité pour war a jiite di sax seen gox, ndax population bi wan na leen ko. Politiciens yi dañoo respecté wul ñi leen di fal, te ba léegi seen tic-tac yooyu ñoom moom la ñu nekk. Gis nga ki war a gën a yeewu ci élection yi du kenn ku dul borom palais bi, ak lu mënti génn ci dernier résultat yi, mu am majorité, ñeneen am majorité, kenn waru ko dalaat baa. Bu fekkee dafa amuloon aliwa ci politique, aliwa jëñ ko bindalee woon ca jamonoy Ablaye Wade, moom moo ko jàngaloon aliwa ji, war nañoo raxas paas boobu, ñu bindalaat ko baa ci politique tey ci génération bii nii, ba mu xam ne du ay pont ki talee ki politique ka changé. Gis nga bu fekkoon ay pont ki talee ki teere ki yooyu mooy tax nit gagné Ndakaaru gi, Macky Sall lay toog ca kaw, du ko xëccoo kenn.
Maa ne oustaz, yooyu baax na de.
Ana teer bi?
Yooyu baax na de.
Dafa am solo, dama lay wax ne dafa am beneen changement bu am. Dama ko wax benn kilifa, dañoo dajee ci tukki. Kilifa gu mag la, xam naa ko. Wax na ma ba wax ma révélation yoo xam ne ci li tax gone yi joxuñ leen seen carte yi. Dama ne ba yomal xiyaam ca ngoon. Bi mu waxee yu bari yi ñu réalisé, mu ne ko ak am solo. Mais gis nga fi ngeen amee problème ak ndaw ñi du foofu. Gis nga justice, maanaam man sa làq doom dóor doom, bonne gouvernance, lii dong mooy problème mu ndaw ñeeg yéen, mais du ay réalisation. Bu doon réalisation la, Ablaye Wade 2012 du fi jógee. 2012 fekkoon na Ablaye Wade di xotti Ila Touba bi, nu mu tuddati, autoroute à péage bi. Fekkoon na ñu naan ko ay tali duñ ko baxal. Fekkoon na ñu naan ko ay tali Duñ ko lekk.
kenn du ko lekk.
Lan lañ ko meree woon? Mooy bëgg a jël doomam teg ko palaasam, Aw nitam di jimaamu wane ne ñoom ñoo yor alalu réew mi di ci def lu leen neex. Foofu la problème bi yépp nekk. Mais tabaxal ay tali or, defal ay pont wu jamaa te réglé woo justice bi, bonne gouvernance amul, gisatuñ dara, loo def suur nañ ko. Président mu nem Tiwaawoon, xam nga barki dem moo njaay dig leen hôpital, teg pose première pierre ba nar caa def ay milliards. Xanaa ñooñu wax dëgg fa Yàlla, loolu dana leen soulager bu pare. Dañoo waroon ne ko waaw góor, jox koy carte, waaye dañ ne ko doyunu. Ay politique, ay politique, liñ naan du ëmb day xëy wasin. Nga dem Tiwaawoon fekk fa Jóob si, élection locale ya ñëw, mu dem ber listam, àndul ak nguur, am ponkal mu nguur ngemb, mu xëccoog moom gañe ko. Gannaaw ba mu dem ci nguur, ànd ak ñeneen ña nga xam ne ñoom la doon xëccool ñépp, ñu dem ci nguur, ay ñu ñenn xamul gañe leen. Quelle lecture lañ ci war a def? Ponkalu transhumant, ay màggatum politicien yeeg màggatum bëri, xam leen seen bopp. La woon woon ni na de, la woon aka woon ni, ay waay, la woon aka woon ni. Dem ci sëriñ bi, ñëw ci màggal gi, ñëw ci gàmmu gi, joxe ceeb ak diw, danañ lekk ceeb ya, raxasu pare ca diwlin nga taq. Soo indee garab ñu jël ca naan. Bu élection jotee ñu tànn ko leen doy. Lii mooy réalité bi, kenn mënatu ci dara, kenn mënu ko arrêté. Ku ko ci xam da nga rafetal sa doxin. Ndaw ñi daa mel ni dañoo xool seen moromu ndaw yi ne xam nañ leen, doy ngeen ñu, kaay leen ñu xool ba xam. Mag ñi toog leen noppalu, nanguwu leen dem retraite, dañ leen fa yóbbu. Bi may daanelee beneen jàngat ba tey rek ci borom palais bi, borom palais bi na jéem a ut grande porte, porte bi gën a rëy, ku koy xelal, ku ko bëgg, kuy mbokkam, ku ko bëggal wéy wu rafet, ku ko jayut, ku ko puusul ci miir bi, na ko jéem a wax ne ko na ut grande porte bi gën a rëy, mu jéem a seet nu mu fa jaaree génn ngir am wéy wu rafet, bañ a am benn ŋàññ. Jéem a fexe concentré wu ci ay sànceem mu yegg. Jéem a fexe ba justice bi mu jéem a defaat kemtalaayal kàttanam lu mu ci góorgóorloo. Bonne gouvernance mu jéem kemtalaayal kàttanam lu mu ci góorgóorloo. Gis nga benn at mën nga ci defar image wëy wu dul jeex nga am ko. Te bu 2024 jotee nga ne seen réew ngoog, tànn leen ku leen neex mu jiite. Ku ko bëgg lii la koy wax, waaye ku ko bëggul mu naan ko non, chiffre yi moom fii moom ak fële buñ ko boolee ñu dajale Sénégal gépp, xam nga ne ñun ñoo jël majorité bi, ñun ñoo gagné. Politique dama ne nii la, da ngay yéeg di dem di dem. 2012 la tàmbali di yéeg, 2014 yéeg, 2017 yéeg, 2019 yéeg, 2020 la yegg ca njombaxtal la tàmbalee wàcc. Kenn mënatu koo téye, kenn. Politique boo yéegee ba ci njombaxtal la, booy wàcc c'est fini. Xam nga lan moo la mën a yéegalaat? Fekk ku yéeg nga jafandu ci moom pour yéeg. Waaye jeex na. Mooy ñi fi nekkoon màggatum politicien yëpp, ku ci amaat dara da nga fekk kenn ku yéeg nga jafandu ci moom. Lii du xam-xam, du baatin, du dara, mais analyse dong la bu xel nangu. Ku xam loolu da nga xam ne lépp lu mu amoon ci local yi wàññeeku na, dara yokkuwu ci, dafa wàññeeku. Te yàggul, ay weer la. Léegi imaginel fii ak at lan nga fi mën a liggéeyaat. Def na fi jokkoog ndaw ñi ci diggante bi, ne xëy na ndaw ñi dafa am lu mu leen def jokkoog ndaw ñi. Ana ndaw ñi mu jokkool? Ndax jot na leen? Ndax jot na ndaw ñi? Réalisation yu rëy yi mu def ci këru diine yi, lu mu ko jëriñ? Les Échos. Les Échos, ma ñëw Les Échos. Tey lu mu tiitare?
Dafa ne pratiquement boo xoolee ville religieuse yëpp, nguur gi da ko yàq.
Lu xew?
Touba, Tivaouane, Yoff, une partie wu Kaolack, fépp.
Medina Baye. Medina Baye.
Waaw, Medina Baye. Ville religieuse yëpp.
Nga topp ko Yeneen kër yi. Xam nga kañ la door? Mi ngi door ci élection locale yi. Dafa répété wu waat ci élection législative yi. Te am na ville fu mel ne Touba mosu ko gañe. Mais Tivaouane mosu ko ñàkk.
Medina Baye mosu ko ñàkk. Et cetera, et cetera, et cetera. Lu xew ci diggante bi, mu dem tabax foofu ay kër yoo xam ne ku fa ñëw ne macha Allah.
Def hôpital Touba.
Këru gan. Boo demee Tiwaawan, kër gëm fa tabax, tabaarakallah. Njaasaan, tabaarakallah. Foyer religieux yi, ku nekk am lu mu la defal. Waaw, loolu noonu le kontaan nañ ca, bég nañ ca. Waaye lu xew? Ndax loolu dafay tekki ne après loo bëggati rek nañ la ci fekk si. Ay waay, conseillers yi, ndax seen salaire yi lew na?
Est-ce que ñu ngi leen di laaj conseil?
Conseillers yi, ndax seen salaire yi lew na? Te ñoo xippi bët yi. Sénégal nag léegi dafa métti, da ngay toog léegi ñu ne la: "Ah, yow léegi moom politicien nga." Ma ne leen pur bu dee man ngeen di waxal. Waaye Makhtar Sarr mi toogoon fii, dooree fii ci rajo Dunia 2006 ba 2019, amul enveloppe buñ koy jox tax muy wax dërëm, te yaakaarul dërëmu jàmbur tax muy wax dërëm. Bu dee politicien bi mooy politicien 2022 bi, moo ko nekkoon 2006. Xanaa kay nit buy jóg di wax ci yenn yi dafa am intérêt bu mu ci wut. Dafa am benn poste bu mu yaakaar, wala poste, wala boo paree émission, wala ngay analyse, wala nangam, am ku la woo ne la jaaral bureau, am lu mu la jox. Te man seexlu naa bépp enveloppe buy bàyyeekoo ci bureau. Ah waaw. Léegi damay wax ne mooy conseiller ñenn yi nekk ci plateau yi te kenn fayu leen dërëm, ñu war leen a déglu. Léeg-léeg ñenn ñi ñoo naan la ñoo kooku moom opposant la léegi, moom daf lay day kii rek nangam ak na ah opposant, pourtant lam lay waxal ak a jig. Bañ toogee fii ne yéen a ngi xeeb seen xal, dana lakk seen dàgg, muy proposition de loi bi. Ñu naan waaw, lii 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 lii, ñu jël ko négliger ko, am yenn politiciens yi ko jël politiquer ko. Waaw, proposition de loi bi dafa am politiciens yi ko jël politiquer ko. Ndax dañoo gis ne poids la bu am doole, sénégalais yi ñoo ko bëgg, ñu jël ko di ko politiquer. Léegi nag nga toog yow, ñi nga xam ne ñoo koy politiquer, yow jëloo ko, yow tamit politiquer ko, mais ngay ŋàññi loolu noonu le, te xamoo ne loolu këru diine yi nga xam ne tey njaboot gépp toog nañ rasu, ñoom ñoo porté woon loolu toog, ñoo ne woon ñoo ko bëgg. Local yi am na baat yu booy ci seen nopp, législatif yi baat yooyu booy na ci seen nopp. Te man local yi ba mu jeex tooguma ci plateau di wax, maa nga woon ci aj ga. Te maay deuxième personnalité ci kuréel bii di Ànd Sàmm Jikko Yi ñi porté woon proposition de loi bi. Mais waxuñu. Mais loi bi mooy liggéeyal boppam. Sénégalais yi nga xam ne ñoo ko bëggoon, ñu doxoon dem ci ñoom wax ak ñoom, kilifa diine yi ñu doxoon demoon ci ñoom wax ak ñoom, ñoom ñooña lañ bëggoon xam nañu ko. Ku leen ko defal ak ku leen ko defalul xam nañu ko. Ku ignorer lecture boobu noonu la ci këru diine yi muy ñàkk, yëgagoo li xew. Yàlla na Yàlla doole ñu sutura. Waaye daal mbërum làmb yu mag yi ak politiciens yu mag yi, nañ bàyyi xel ne la woon woon ni na rek. Yàlla na Yàlla doole ñu sutura. Ñu dem rési dellu si dugg suñ tamit.